Bi baa i bismillahi yaa rahmaanu ayaa rahiimul baru yaa dayyaanu. Noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan. Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan. Te mu saxal nu ci siraatal mustaqiim. Nuy jaamu rabbul harshi daa iman mu diim. Tam dëgëral tawhiid yi husnul xaatima. Nañ nu ko may faww bi jeehi faatima. Shahru siyaami lañu wàcce alxuraan. Ñépp ci war di jàng saare alxuraan. Nan yeesalaat njébbal yi ngir Seex Bamba.
Ah, Marème ne nekk ci koñ bi di dang dangi seen kër du ko def dara. Ak ñaawaayam bu doy boobu. Ah, Marème puuy na. Ah, nekk ci koñ bi di lambar lambari fu ne mu dem fa. Oh, man de man la gën a soof ni ma soofee. Maaleykum salaam. Waaw, soxna Awa. Naa def jàmm rek. Jógoon daal ci biir. Ana waa kër ga? Ñu ngi ci jàmm. Sama xale yi. Ñu ngi ci jàmm. Jàmm rek. Ñu ngi ci jàmm. Jàmm rek jàll fi. Ah, mënoo toog si kaw. Toogal si kaw. Ana waa kër gi? Ñu ngi ci jàmm. Jàmm rek.
Nga nekkoon ci biti.
Damaa nekkoon ci biti, waaw. Jàmm rek. Koor gaa yi nii rek. Jàmm rek. Jàmm rek. Dama doon féexlu di waxtaan ak xale yi.
Yaa ngi waxtaan ci lu bokk ci weeru koor rek.
Ah, ñun daal ñu ngi toog di waxtaan nii rek, soxna Awa.
Lu ngeen doon wax?
Benn xale bu nekk ci koñ bi bu lakkale rek sa lañ nekkoon.
Naa def. Naa def woor da ngay sàmmanteeg sàrt yi.
Ah.
Loolu du weer, du koor.
Ñun de li ñu wax ay dama ni mu fuuyee rek mën a war xale yi.
Loolu baaxul. Loolu nga tuub ko, tuub ko bu baax a baax.
Ah, kon de tuub naa ko.
Weer la woor da nga.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw.
Waa Jaw, sant waay. Naa def.
Jaw, jaw, jaw. Ana waa kër gi?
Jàmm.
Jàmm rek.
Yaa ngi fi ñëw.
Ñëw naa fi léegi.
Waaw, léegi nga fi ñëw.
Léegi laa fi ñëw.
Jàmm rek kay.
Tàngaay bi.
Yéen a ngi waxtaan de.
Ñu ngi waxtaan, Awa de damaa seet woon.
Jàmm rek. Kaa seet si woon mu ne daa nekk fii di nekk fii ab jàmbur bu fi nekkul.
Naa def loolu de.
Ma ne ko loolu Weer moom.
Loolu de dama koy toujours dama leen koy wax. Loolu kay toujours dama leen koy wax.
Maanaam
wax ci loo xamante ni sa yoon ñëw ci weeru koor wi. War nañu sàmmante bu baax a baax a baax ci weeru koor bi, téye sa làmmiñ ci loo xamante ni naka sudul noonu la. Rawatina nag wax ci naka sudul noonu, wax ci jàmbur. Dama ñëw.
Baaxul.
Baaxul kay. Loolu kay baaxul ci bu dul weeru koor sax, waxuma laa koor nag.
Ah, man de damaa tegoon ne li ñu wax ay dañ ne mu soofe doom.
Jëw moom baaxul. Nit ki ku fa néewut, koo xamante ni néew ci jotaay bi nga di ko fa tudd.
Ah.
Di wax tam naka sudul noonu, loolu jëw la ca baaxul.
Ah, kon de loolu duma ko defati.
Loolu moom baaxul.
Xale yi ma ko yóbbee de, damaa toog di waxtaan ak ñoom rek.
Dama leen wax ba tàyyi ñuy moytu yenn jotaay yi.
Man de damaa génn, lu ma def ma dem toog ci xale yi.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, na ngeen def?
Ah, imaam.
Ñu ngi ziar bu baax.
Bàyyi na am jàmm. Alhamdulilah.
Toogal.
Na ngeen def soxna yi? Ñu jàmm baax. Alhamdulilah.
Imaam taxaw na ci.
Waaw, moom kay doy na waar.
Bàyyi na jàmm baax.
Ñu ngi sant bu baax.
Alhamdulilah. Ah, yaa ngi fekk ñuy waxtaan sax de. Soxna yii nii.
Waaw.
Ndax soxna Awa mi laa fekk muy yedd soxna Ndey mi.
Waaw.
Ndax da ko fekk ci jataay bi fii, mu mel ni dañoo newoon ci waxtaanu jëw. Ci jëw boo xamante ni maanaam daa ñëw la ci jataay bi. Léegi dañoo daal suñu xaatir daal gaye. Waaw, ñu koy ma di ko xamal ne ko jëw moom baaxul ci weeru koor. Baaxul ci lu koor, ko daan weeru koor. Waaw, kon xam naa bay ma soññee leen ci bu baax a baax. Waaw.
Waaw, jëw de moom daanaka moom baaxul benn côté. Bu ñu wóorul baaxul. Rawatina bu ñu wooree. Ndax Yàlla tere na ko, Yonent bi tere ko, Sëñ Tuubaa it tere ko. Te ku woor tamit mën ngaa def leneen lu bokkut ak lu dul jëw. Mën ngaa jàng xasida wala alxuraan wala yu demee noonu. Ndax boo wooree, da ngaa war a wooral ci bépp cër. Dafa war a woor. Ndax Sëñ Tuubaa mi ngi wax si Masaalikul Jinaan naan: fa sawmu ay yasuuma kullu abdin an kulli maa yufdi fatan li sahwi. Nee na woor mooy nga wooral sa mboolem cër yi. Wooral sa mboolem cër yi. Doon waxaat tamit ne fa rabbu saa'imi ma jamaa laysa lahu fii siwal majaa. Bu dee aji woor ba ngoon jot, ànd ak mbooloo mi woor ba ngoon jot, te wooram googu mu woor Amu ci lu dul xiifaayam. Kon nag nañuy moytandiku jëw ak yeneen yi demee noonu ak lépp loo xamante ni day dog koor. Ndax koor waxoon nañ leen ne ñaari farata rek la am. Mooy bi ci njëkk mooy yéen.
Yéen.
Waaye ba ca tegee mooy nga fegu ci lépp loo xamante ni day dog koor. Kon nañu jéem a topp ndigal yooyu, day bàyyi tere yi, di woor, bu ñu wooree di woor suñuy làmmiñ, di woor suñuy loxo, bët yi naka noonu, bakkan bi, nopp yi, tànk yi ba ci tànk yi, ndax lenn lu nekk am na loo xamante ni tere nañ ko. Kon loolu ñu siy góorgóorlu bu baax a baax a baax. Kon daal bu ñu wooratee nañu moytu bu baax a baax a baax, di wattandiku mboolem li nga xamante ni suñu borom tere na ko, te jéem a jëfe li nga xamante ni suñu borom diglu na ko suñu kéemtalaay kàttan. Te daal ñu ngi leen ci soññ, di ci soññ suñu bopp.
Ok, jërëjëf waay.
Waaw, jërëjëf, xam naa àgg.
Ah, damay
Non, siyaar. Waaw, jërëjëf, xam naa day waaj a wax moom. Waaw, jërëjëf.
Ah, soxna Awa, yeeti nga ma.
Nga xam ne day yàq koor rek, te woor ba ngoon xiif ak maam moom, nga bàyyi ba ngoon doo ci am benn tiyaaba, xam nga ne loolu moom Baaxul.
Wax nga dëgg de. Wallaay, wax nga dëgg.
Da ngay waral say loxo ak say bët ak say tànk ak yëpp.
Waaw.
Fas yéene nekk ci jaamu Yàlla, ci xasida yi yooyu yomb na.
Yow ko yeeti.
Da ngay def yëpp, yooyu ko gën a yomb.
Dëgg Yàlla.
Dañ ci bàyyi xel bu baax.
Xam nga xale yi rek
Waaw, sëñ Alaaji.
Ayaa rahiimu baru yaa dayyaanu, noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan, Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan. Yàlla benn tomb moo nu tax a xam.
Ngeen a abonné wu seen DTH TV ngir am bépp vidéo boo xam ne ñu ngi koy jàllale si biir.
Nun moo nu
Kon ni nga xam noonu lañ ko baaxoo ànd ak yéen ci naafila yi guddi ñetteel gi, koo xam ne julli na ci juróom benn raka, raka bu ci nekk mu jàng ci Faatiha benn yoon, jàng ci inna anzalnaahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruun lu ci nekk ñeenti yoon. Koo xam ne def na loolu dana mel ne ku goreel junniy jaam, ak ku jox ndogu junni ñu woor, ak ku woddu junni ñu rafle, ak ku lele junni ñu xiif. Te dees na ko ca bindal itam tuyaaba ju toll ni limu njanaaw yi ci àdduna yépp. Tey dees na ko ca defal li ñuy defal jaami Yàlla yi gën a baax ak ñi dee ci xare, te deesu ko fitnaal ci bàmmeelam, deesu ko ca it mbugal. Mu mel ni loolu moo doonoon naafile yi tey yi di guddi ñetteel gi ak ngëne li nga xam ne ànd na ak moom. Kon ñu ngi leen di jox dig daje incha allah rabbi ba suba ak jàmm ci guddi ñeenteel gi.
Bismillahi yaa rahmaanu ayaa rahiimu baru yaa dayyaanu, noo ngi dagaanati bi shahri ramadaan, Yàlla yërëm nu bu nu kenn mën a daan, te mu saxal nu ci siraatal mustaqiim, nuy jaamu Rabbul harshi daa iman mu diim, tam dëgëral tawhiid yi husnul xaatima, nañ nu ko may faww bi jeehi Fatima. Shahru siyaami lañu wàcce alxuraan, ñépp ci war di jàng saare alxuraan.